Jërëjëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di masawu Sénégal gi yëpp. Tey xam naa ni gars yi moom ni ñu yeewoo tey neexul, mais man mi sax buur ba ma gisee ni ma yeewoo xam ni neexul, waaye nag c'est ainsi va la vie. Àdduna noonu la. Xale yi dem nañu ba jeex tak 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 tak. Donc li ñu leen mën a wax rek mooy mention spéciale au coach Aliou Cissé. Lépp lu mu diggee woon ak équipe bi rek def na ko, ànd nag équipe bi ci ngor ak ci njàmbaar. Xale yi dem, dama wax ni que ils ont tombé mais les armes à la main, mooy dem nañu ba jeex. Sadio Mané, félicitations, wane nga ni que tu es un leader, jëfe nga ko durant toute la CAN. Di gërëm, di la ñaanal yow xale yi nga àndal. Sénégal, dama bëgg ñu àddu ci benn mbir, ñu waxtaan ci Selbé Ndom. Nañu bàyyi kàddu yu ñaaw wala yenn vidéo yu ñaaw yi ñu koy wax ci internet bi, rafetul. Je ne prends pas la défense de Selbé, non non non, mais damay wax ci côté discipline ak ci côté moral. Même su fekkee ni manul dara, même su fekkee ni nga xamul dara, même su fekkee ni que gisul dara ci lim doon wax, na ngeen jéem a nekk ci palaasu ay doomam ngeen ñu koy wax wax ju ñaaw. Selbé mère de famille la, dafa am ay doom ñu jànge ci ay école, am ay doom ñu dëkk ci koñ, am ay doom ñu ànd ak seeni nawle. Selbé a essayé d'être une patriote jusqu'à la dernière minute, quoi qu'on dise, parce que saa yu mbir mi amee dana jug génn ay saraxam wax ci. D'accord, xëj na ku ci nekk ci ñun mën nga bañ a ànd ak moom ci li muy pratiquer wala ci li muy def wala ci li muy wax. Loolu point de vue personnel ku mu mën a doon la. Mais ngir Yàlla, Sénégal, il faut qu'on change un peu les comportements, il faut qu'on essaye un peu de changer certains discours wala certains commentaires. Su ma gisee yenn certains responsables yi di jël di def ay vidéo, di ci saaga waate, di ci xaste, di ci wax wax ju bon, man buur dama naan personnellement: où va le Sénégal? Parce que bu fekkee ne que jàpp nañ ne que njariñu réseaux sociaux mooy waxante lu ñaaw rek ak commentaire yu ñaaw ak defante lu ñaaw, ñun Sénégal kon ñu ngi bëgg am problème. Sëriñ si ci waxoon lañ ci waxoon amul, ok, amul problème, seen bopp la ñu weddi, parce que à la place de Yàlla moom, Yàlla rek moo fa ne, amul benn jaam bu dox ci diggante dogalu Yàlla. Yàlla mooy dogal ay mbir ci nu mu ko neexee. Mais nag bu fekkee ne ku ci ne génn wax ci xam-xam nangam nangam, bu ñu defee li jël ko bi, loolu fii lañ ko fekk. Ah, loolu boo demee, ça se passe partout dans le monde. Mais ngir Yàlla, de grâce, nañu bàyyi certains commentaires yi ñu yëkkati vis-à-vis de Selbé Ndom. Selbé deful lu ñaaw, waxul lu ñaaw. Je ne prends pas la défense de Selbé, mais deful lu ñaaw, waxul lu ñaaw. Donc certains commentaires nañu ko bàyyi. Selbé dafa am ay doom, mère de famille la, comme suñu yaay yi nit ñu juree la juree ay doom, dafa am ay mbokk, du jàmbur ci réew mi, fii la juddoo, fii la yaroo. Xëy na jàpp na ni ci li ko Yàlla may kat war na ci mën a jëf loo xamante ne équipe bi am ndam. Léegi dem nañ ba final, gagné nañu, c'est pas la fin du monde. Na Sénégal yépp tàppiwaat xol yi, yu jéem a bokk ndey bokk bàyyi. Réew mi suñ ko bëggee bâtir, bëgg am benn Sénégal bu meilleur, foog ñu nangoo tàppe xol yi. Ne ko Moulay Abdel Aziz daan waxee, ibn Cheikh Seydil Hadji Malick, mooy nañu tàppe xol yi. Sénégal ñu ngi bëgg am problème xol. Sénégal léegi ay nit yu haineux ñoo fi nekk. Sénégal ñu ngi bëgg a nekk ay nit yu bon ci ay discours. Sénégal ñu ngi bëgg a bon ay yéene. Yàqante der yi bari na, waxante lu ñaaw yi bari na, sëgg ci derus gor bari na, saaga as gor fu mu nekkul bari na. Nañu ko bàyyi te xam ni réew mi bu ñu ko bëggee defar foog ñu bokk ndey bokk bàyyi. Subaa nag wala xaw ma tey ñu ànd dem teeru ju suñu gaynde yi, Sadio Mané avec sa bande, teeru leen, sargal leen, yëkkati leen raay réew mi, rëkk leen jum-jum yi, gàttandu leen, ànd ak ñoom show show bu neex. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf.